Dal leen ak jàmm ci seen chaîne FSD Technologie. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam. Ci vidéo bi dinañ leen wax nag naka la ñuy retrait xaalis ci Ecobank mobile. Moo xam code la boo xam ne da nga koy générer dugal ko ci GAB bi mu génne xaalis, wala code bi nga xam ne da nga koy générer pour Point Express.
Nag boo duggee ci application bi, da ngay sélectionner fi ñu bind Express Cash pour sélectionner fan ngay générer sa code de retrait pour mën a jot sa bourse. Léegi bu fekkee GAB nga bëgg a jël, nga sélectionner GAB, moom lañ leen njëkk a wan. Boo sélectionner GAB, nga sélectionner point bi ci kaw, nga sélectionner compte Express Cash bi. Ginnaaw boo ko sélectionner ba pare, nga daal di dugal montant de retrait bi. Après nga dugal sa code PIN, après valider ko, mu générer la code bi. Bu la générer le code bi nag, boo demee ci GAB bi, comme ni nga ko xamee, da ngay dugg. Boo duggee takk ci GAB bi, nga daal di sélectionner point buñ bind Express Cash. Boo sélectionner point buñ bind Express Cash, après mu ne la nga dugal sa code, nga dugal code bi nga xam ne moom la la application bi joxoon. Boo dugalee application bi, nga dugal montant xaalis bi, valider ko, et dans quelques secondes xaalis bi daal di génn. Li ngay njëkk a def nag, bu fekkee da nga ko bëgg récupérer ci Point Express Cash yi, boobu tamit ba ngay ñëw ubbi application bi, daal di sélectionner option bu njëkk bi ñu bind Point Express Cash, ñëw daal di dugal montant bi, dugal sa code PIN. Boo paree mu générer la code bi, nga bind ko. Soo demee ci Point Express Cash bi, yóbbaaleel code bi ak sa carte d'identité nationale